Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
فكل مخب فالغبي لا القصب ينتل محمد مام المصطفى. هنيئا لنا من صفات في خدي ينتل محمد ينال رضا. هنيئا لنا من صفات في خدي جل مكيال جن ينال رضا محمد الأمين محمد المصطفى هو الأمل هو سلو المنى محمد الأمين لو صرف الأخرى إلى صرف الدنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
إلى سلو الجنة.
Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
فلا ناصر
Di nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, di ci jiital le xalif général Baye Serigne Assane Seck.
محمد المصطفى.
Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko suñu kanam te yàggal ko te wéral ko barke yonent bi. Waaye ci moom la ñuy jaar tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, ñaanal leen jàmm ak gudd fan ak wér. Nuyu Serigne Alpha Seck mu Baye Serigne Moussa Seck bu Thiabé mi nga xamee ni moom la ñu toog nii si wetam, mu toog ak Serigne Makhtar Seck rakkam, waaye toog ak daayira bi, toog ak njaboot gi, macha Allah. Li waral lool nag mooy ziara boo xam ni Thiénaba TV mu ngi koy def bu ñu fanaanee gàmmu ba ca suba sa, muy bisu wàcce téere. Thiénaba TV di dugg ci kër yi nga xamee ni macha Allah mooy magi Thiénaba yi. Bu ñu génnee kër Baye Serigne Mori Seck, ñu dugg fii nga xamee ni mooy kër Baye Serigne Moussa Seck bu Thiabé, waaye Thiabé Thiénaba macha Allah, ñu toog ak taawam ak xalifaam Baye Serigne Alpha Mamadou Seck. Ñëw nag war koo ziara, fekk fi njaboot bi, macha Allah. Xam naa kàddu gu njëkk gi ci ndigal li ñu jot mooy Baye Serigne Ndiaga Makhtar, moom lañ koy jox, moom mooy ubbil sëriñ bi. Bu ko defee rek bu jiitalee ay kàddu, ñu daal di jox Baye Serigne Alpha Mamadou, mu teg ci ay kàddu nag ñaan. Waaye Thiénaba TV ñëw na kër Baye Serigne Moussa Seck, loolu lu yell la. Damay wax ni Tafsir Mame Mor Gueye am na doom bi ñu wax Badiane Aïssa Gueye. Badiane Aïssa Gueye ak suñu baay Moussa Seck ñoo bokk benn waajur wu jigéen. Loolu ak mbokk mënu koo passé, macha Allah. Kon ñun suñu kër lañ ñëw, macha Allah. Loolu nag ñoom xam nañ ko ba diggante bi, loolu bokk na ci li ko gën a rataxal. Ginnaaw bi nga xamee ni dañoo bokk nag tool bi nga xamee ni Ahmadou Ndack Seck la di ci liggéey, ñoom ñoom ci ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu am solo la. Kon kaddu gi ci Baye Serigne Ndiaga Makhtar la jëm. Bu ko defee rek mu yëkkati ay kaddu, bu paree jox Baye Serigne Alpha Mamadou Seck bu Baye Serigne Moussa Seck bu Thiabé, mu teg ci ay kaddu, ñaanal ñu lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأقسم وبحق نبيك المحمد سيد الكامل فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق خاتم نور معارف وسر أسرار لطائف المعارف وصفوة خلقك وسر حلمك ومراءة ذاتك ومسعد صفاتك وأسألك بنور وجهك وبذات رحمتك وسبحة وثمانية وأسرارها متصلة منك فناداه ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. اللهم إني أسألك بسرك لديه أن تغفر لي وترحمني إنك أنت التواب الرحيم. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi seede di gëm, di bëgg, di sopp, di yaakaar, di wóolu suñu sëriñ Maulana Abil Abbas Ahmad Tijaani. Waaye ñoo ngi wax jaajëf, di wax jaaraama, di wax jaraw lakk suñu maam Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu. Ñoo ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Sëriñ ñam mi ngi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di jaajëfal, waaye ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gi, waaye ci weer wi, waaye ci bëccëg gi, waaye ci heure gi.
Nuyoo bi ak ziyaara bi ñoo ngi koy jiital xalifatul am li tariqa Tijaan di Canaba, suñu baay, suñu wayjur, suñu xarit, suñu soppe, baay Sëriñ Asan Seck. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla guddal aw fanam. Naal gi mu naanal diine ji ak yéene gi mu yéenal diine ji, yal na ko Yàlla àggaleel ak njabootu maam Ahmadou Ndack Seck yépp. Ñoo ngi jël nuyoo bi di ko jox Sëriñ Alpha Mamadou Seck, xalifa baay Sëriñ Moussa Seck. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay ndokkeel, ñoo ngi lay jaajëfal, waaye ñoo ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi nuyu mbokku islam bi yépp, ñoo ngi nuyu mbokku taalibi yépp, fa tabarakallahu. Waaw, fa tabarakallahu, Baye Sëriñ Njàmme, ñëw nga si ëtt Baye Sëriñ Moussa Seck. Baye Sëriñ Moussa Seck nag, ku neex a waxtaanee la, waaye ku naqaree waxtaanee la. Ndax nitu Yàlla daf ma daan wax ni: "Maxtaar," ma ni ko Seck, mu ni ma: "Nitu Yàlla su génnee àdduna, 12 bët la ko Yàlla di jox." Mu ni 10 bët du xool lu dul njabootam. Mu ni ma: "Maxtaar," ma ni ko Seck, mu ni ma: "Njaboot gi nag, doom si la bokk, taalibe si la bokk, xarit si la bokk, soppi si la bokk." Góor googu lañu bëgg a waxtaanee. Kan mooy Baye Sëriñ Moussa Seck? Baye Sëriñ Moussa Seck, wajurum bu góor mu tudd Maam Momar Talla Seck, góor gu mag. Maam Momar Talla Seck, Maam Ahmadou Ndak. Kon loolu day na présentation. Fa tabaarakallaahu, Baye Sëriñ Moussa Seck, su may waxtaan si moom, damay waxtaan si moom si jikko, ndax su jikko baaxee lépp baax, su jikko bonee lépp bon. Baye Sëriñ Moussa Seck nitu Yàlla la bu xamoon ni Yàllaa ko nëbbaloon, nëbboon boppam, Yàllaa ko nëbbaloon boppam. Mu nekkoon fële si Cabe, dem fa si ndigal, si ndigalu kan? Ndigalu sëñ Ibrahima Seck, borom yaaram. Ndax mag ñi nee nañ ma, moom sax moo ma wax si làmmañam, sëriñ bii nettali ma si làmmañam, sëriñ Alpha Mamadou, mu ni sëñ Ibrahima Seck daa xëy bëgg ku ko toogal Cabe, ku mu làmb si njaboot gi rek bañoo, waaye nag li nga ko tontu mooy daanaka rek tabaarakallaahu. Ñëw wax ko Baye Moussa, mu ni ko: Sama alal ak sama jëmm lépp yaay borom, sa ndigal rek laay xaar. Sëñ Ibrahima Seck ni ko: "Kon demal toogal ma Cabe." Mu dem toogal fa Cabe, nooyal suuf si, rëkk suufa, rëkk fa turu Yàlla, ba Cabe tey ji lépp ay ceddoo fa amoon. Luñ ma xamoon, ay séeréer yoo xam ne tëgg fecci, loolu rek la ñu xamoon. Waaye tey jii kër yooyu yëpp soo duggee, da nga fay fekk bay sëñ Abdourahim turandoom, da nga fay fekk bay Sëriñ Moussa turandoom, da nga fay fekk bay Cheikh Tidiane turandoom, da nga fay fekk bay Sëriñ Modli turandoom. Loolu lépp liggéey bay Sëriñ Moussa Seck la. Beneen nit Yàlla daa ñëw si Maam Momar Talla Seck, góor gu mag, ni ko: "Góor gu mag, daa am lu ma lay laaj." Mu ni ko: "Bismillah." Mu ni ko: "Damaa bëgg sa doom yépp, ku si nekk cër bi nga taxawee si wàllu Yàlla, nga wax ma ko." Ñu ni sëñ Ibrahima Seck, mu ni mi ngi toog taxawee maqaama sangam. Ñu ni Baye Alpha Mamoudou, mu ni mi ngi taxawee maqaama sangam. Ñu ni Baye Ousseynou Fat Saw, mu ni mi ngi taxawee maqaama sangam. Ñu ni Baye Mouri, mu ni mi ngi taxawee maqaama sangam. Ñu ni Baye Abdourahim Seck, mu ni mi ngi taxawee maqaama sangam. Topp doom yi, topp doom yi, topp doom ba si Baye Serigne Moussa Seck. Mu ni ko: "Serigne Moussa Seck nag?" Maam góor gu mag jàpp gémmiñ gi, sëgg lu yàgg, sigg ni: "Moussa di mbuusum Yàlla la, Yàlla xam lu mu si sol." Kooku mooy Baye Serigne Moussa Seck. Baye Serigne Moussa Seck ku mënoon a muñ la, ku daylu woon la, dawul xëccoo dara si biir askan wi. Si biir askan wi, foo dugg si askan wi, ñu ne la kuy sa waajur, nga ne Baye Serigne Moussa Seck, mu ni yaa baax bàyyi. Lim la siy tegal, maanaam soo ko déggee dafa lay yokkuwaat courage, da ngay gën a mën a dox. Soo amoon fit benn, da ngay am fukkam, ndax seede yi rafet yi ñuy seede si Baye Serigne Moussa Seck. Baye Serigne Moussa Seck di borom baatin nag, borom baatin. Démb maa ngi wax fii nii, Yàlla mayoon na ko martaba ba xamante ni su duggee si kër am ru ko fa naqari, balaa dox 1 kilomètre kër ga tàkk. Yàlla defaloon na ko ko. Maa ngi koy wax bii si guddi. Baye Serigne Moussa Seck ku gëmoon baayam nag, lépp lu mu la daan wax ba mu ne la barki Seexu Canaba, soo amee bor demal fay ko. Ku gëmoon baayam, waaye ku royoon baayam ba doon moom, ku royoon baayam ba doon moom. Léeg-léeg damay dugg ak sëñ bi si néeg di waxtaan ak moom. Ndeysaan, ñuy waxtaan ba si yàgg, mu andil ma benn histoire. Mu ne am na fu mu gane ji woon. Chaque jour waa ji soññ ko julli, ni ko: "Sëñ bi, waxtu wi jot na." Mu ni ko: "Jullil." Tisbaar jot, mu ni ko: "Sëñ bi, waxtu wi jot na." Mu ni ko: "Jullil." Timis jot, Mu ni ko waxtu wi jot na, mu ni ko jullil. Waa ji julli ba pare, mel ni luy diingat sa ni luy diingat góor gi, ni ko ah waaw sëñ bi nangam ak nangam. Mu ni ko xalaas, waaye baaraam bi la dóor si dënn bi rek, waa ji xëm. Ba mu xamee nag dañ ko yóbbu xaybu, labal ko si géej, am lu ko fa fekk, benn xatiif la xettali ko, ni ko lu la andi fii? Mu ni ko man xaw ma. Mu ni ko ah kay, da ngaa tooñ benn nitu Yàlla rek dagg kiiraayam, muy janoog ay jumaa yu bëri. Waa ji ni ko góor googu ngay dingat saa su ne muy ñëw fii si xëy bu jiite jumaa ji dellu si waat àdduna. Kooku mooy bàyyi Serigne Moussa Seck. Kon Serigne Ñamme, li ma la wax sànq rek, Maam Amari Ndaak am na ku ne Maam Amari Ndaak Seck lépp mooy ngàcca ngaalaama moom. Coow li moo ko waral, wax ji moo ko waral. Moom moo sonnoon démb ba tey jii mu neex lool. Yal nañu ko Yàlla fayal. Fa tabaarakallaahu, ñoo ngi am mbégte nag beneen yoon ak kontante, ndax kër gi nga dugg si di kër Baye Serigne Moussa Seck, c'est la première fois nga ñëw fii télé ñëw fi def interview. Waaye nag daylu gi nekkoon si suñu waajur moo nekk si ñun. Ñun xëccoo ñu dara, xanaa Yàlla. Yàlla daay lañ dut bàyyee kenn ak Seexu Tijaan. Kon ñoo ngi lay sant beneen yoon, di la gërëm bu baax. Xalifaam bii nag toogal ko fi, fees dell palaasam si jikko, si dal, si bëgg lu baax, bëgg saa su ne fi baayam tegoon tànkam mu teg fa tànkam ci du ko wàcc. Sëriñ Alpha Mamoud, kenn déggu ko si dara. Man de maa dàq dox ñëpp, waaye musumaa dem fenn ñu ne Baye Alpha nangam wala Baye Alpha nangam. Lu mu xam, man li ma ko xamal mooy jaamu Yàlla. Ah, jaamu Yàlla la xam, jàkka ja, néegam, duggut si dara. Kon moo tax man tamit sama dox daa gi yomb. Man moom rek laay xool, mooy sama seetu. Waaw, ndax su jubee rek ma jub. Waaw, su jubee rek ma jub, mooy sama royukaay, ndax moom laa fi dese, mooy Baye Serigne Moussa. Lu ma manqué si Baye Serigne Moussa rek, Serigne Alpha Mamadou mottali na ko. Kon ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm. Su dara amee sax dana ma lépp ngi sa loxo, buggu dara. Su ma toogee buggu dara. Fa tabaarakallaahu. Xanaa loolu mooy kaddu yi gàtt rek. Waaw, kaddu yi gàtt rek, ndax temps da ngeen di dem feneen ak feneen ak feneen. Waaye daay ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëmaan ñëpp beneen yoon. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Kàddu yi am na solo. Ku am dégg-dégg wala nga am gis-gis, di nga ko dégg lu yaatu. Macha Allah, góor ga noonu la doon dunde, muy bàyyi Serigne Moussa Seck. Wax nga ko, waaye ni mu doon dunde, njaboot tamit, njabootam noonu la, ci loolu la leen teg. Ku xam, ku leen xam, xam ne tamit la góor ga doon dunde rek ngeen di dunde, mooy dundal ñett ya, mooy jàng, jàngale, ay jaamu Yàlla. Macha Allah, loolu mooy devise ak te Baye Serigne Moussa Seck loolu la doon dunde. Loolu moo taxoon tamit mu dégg ndigalul kilifa yi ba dem Cabe, liggéey fa liggéey bu rëy ba nga xamee ne macha Allah liggéey na ko ba tey. Tund woowu boo fa demee rek da ngay xam ni nooy na nepp. Kon yàlla na Yàlla fay ko ci barke yonent bi. Waaye yéen tamit yàqu leen ko, yàqu leen ko, ndax damay wax ni nit defaral nañ ko lépp ba mu baax, mu donn ko waaye yàq ko. Waaye yéen ndono li da ngeen a yokk. Olof nag nee na ku yokkul yaa wàññi, waaye yéen yokku ngeen. Ku ñëw fekk leen fa wala mu dajeeg yéen ci barab yi dina xam ni yokk ngeen. Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw. Cofeel boobu nag ak xam googu moo tax ñu dox ba ñëw, ndax damay wax ni kuy séddale ci Thiénaba, di séddale kër yi maam Ahmadou Ndak yi ci dëkk bi, boo ci boolewul kër Baye Moussa, séddale ga dafay des. Ñun loolu xam nañ ko, waaye ñu ngi sant Yàlla bi ñu mayee xelum xam loolu. Macha Allah. Kon xam naa Baye Alpha la ñuy jox kàddu gi rek, bu ko defee moom tamit mu mottali, bu paree ñaanal ñu lu mu ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ko ci barke yonent bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, wëllëre yeeg soppe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyub islaam, te mooy jàmmi suñu boroom, yërmande suñu boroom, barke suñu boroom. Yal na Yàlla gën koo wàcce ci ñun, gën koo wàcce ci palaas bi, gën koo wàcce ci dëkk bi. Sëriñ Ndiamé, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax, di rafetlu sa taxawaay. Yow da ngaa baax, lu baax nga xam, waaw, ci ngay dox, ci ngay wax. Yow da ngaa xam war may kër gi, te miin kër gi, Miin njabootu kër gi. Njabootu kër gi, kenn ku ne nga xam ni ngay jëflante ak moom. Kon liggéey bi nga nekk, sa métier la, waaye métier moo xam la. Ba tax na kilifa goo ci toogal rek, bu tàggoog yow day kontaan, nga kontaan. Kon nag nuyoo boobu, ñi ngi koy teg ci sa loxo, nga yóbbul ñu ko ba ci directeur Sëriñ Alpha Sarr, mboolem personnel bi nekk ci Thiénaba TV, nga tegal ñu ko nuyoo bi ci seen loxo ak ñaan geeg cofeel gi. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi nuyu xalifa bi, Baye Serigne Assane Seck, di ko siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal, di wax amin ci ñaan yi muy ñaanal te yépp di yokkute ak sutura. Tubaarikallaahu. Ñu ngi nuyu Serigne Ndiaga Mokhtar Seck, di suñu rakk, di suñu xarit, di suñu soppe. Kàddu yu Serigne Ndiaga rafet na lool, wax nga ko ni nga ko war a waxee, tegu na fi mu war a tegu, te lépp di dëgg, te dëgg mooy Yàlla, Yàlla mooy dëgg. Tubaarikallaahu. Kon ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi bu baax a baax a baax. Fii ëttu kër Baay Serigne Moussa Seck la. Serigne Ndiamé, def nga lu rëy, waaye def nga loo war a def. Def nga lu rëy, waaye def nga loo war a def. Nga ñëw tey ci ëttu kër Baay Serigne Moussa, fekk fi njaboot gi ak taalibe yi ñu toogandoo. Nii lan màggale guddi gi démb ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba julli jot ñu julli ñaanalante. Waaw, noonu lañ ko fanaanoo. Kon ñun, kon nga xam ne moom la boroom dëkk bi bëgg ñu màggale ko guddi gi, ci loolu la nekk, mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dëkk bi ci leer lañ ko sampu, ku tagg yonent bi yaa ngi dox ci leer. Kon ci tagg yonent bi lan nekkoon, kon ñu ngi doon dox ci leer, mu dëppoog li boroom dëkk bi bëgg, dëppoog tam li boroom ëtt bii bëgg, muy Baye Serigne Moussa Seck. Baye Serigne Moussa Seck nag doonoon kilifa ci kilifa yi, doonoon ku baax, ku lewet, ku oyof te diis gann. Mu liggéeyal ñu liggéey bu rëy. Liggéey bi mooy dafa fexoon ba dafa liggéeyoon liggéey boo xam ne dafa xaritoo woon ak i mbokkam, bëggante ak i mbokkam, moo xam ay magam la, moo xam ay rakkam la, moo xam ay taalibeem la. Liggéey bu rëy boobu la ñu liggéeyee ba tax na ñun Thiénaba ak lépp loo xam ne Thiénaba moo ko yilif, danoo rus kër Baye Moussa Seck, danoo bàyyi xel kër Baye Moussa Seck, ndax Baye Moussa Seck moo leen ko lebaloon. Baye Moussa kenn musta gis xuloom. Xam nga lu mu xamoonam? Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yusi jaarahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku gëm Yàlla ak bisu pénc bu lor sa dëkkandoo. Loolu moo taxoon dafa taxawoon ci rafetal dëkkandoo gi. Baye Ndiamé, Baye Moussa tuuti, Baye Moussa la fa àndaloon ci doomam yi semaine. Baye Moussa nee na ma gisuma loo xamante ni def na togg nan ko fa loo xam ne cin moo ko togg ak safara. Góor gu mag bi muy sañ ci cooti, Baye Moussa la fa àndaloon. Kimtaan yu bari nag moo ca laxasu. Sëñ Ndiamé, Baye Moussa déggoon innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna aqwaykum wattaqullaha laxalakum turhamuun. Li Yàlla ne jullit yépp ay mbokk lan, waaye mbokk dafa am lu koy rafetal, te mooy lu koy yéwénal, lu koy suuxat, luy tax cofeel am. Dafa déggoon loolu, moo taxoon dafa taxawoon temm kër gu mën a doon, Baye Moussa dafa dugal yéwén. Waaye nag mu feesoon dell dell ak ragal Yàlla. Martaba bu mu amoon nag, ragal Yàlla ak sellal moo ko joxoon, moo ko mayoon. Lan la xamoon? Jaamu Yàlla Liggéey, toppatoo xam-xam, yërëm jaam yi. Loolu la xamoon. Mu wóolu woon Yàlla nag ba tegoon ko ci waxtasimu bi xablillahi jamihan wala tafaraqu. Mu xam ne ku ànd ak Yàlla te jàpp ci buumug Yàlla, bu ni ko Yàlla diglee ne jàpp leen ci buumug Yàlla gi. Buumug Yàlla gi mooy lan? Jàpp leen ci islaam, defar te bañ a yàq te bañ a tàggalikoo. Loolu da ci doon dox. Mu doon dox ci tam al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ne jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne say mbokki jullit mucc nañ ci sa ayu làmmañ ak sa ayu jëf. Baay Sëriñ Moussa daawut gaañ kenn ci làmmañam, daawut gaañ kenn ci ay cëram. Kooku nag ku ko melawoo doon nitu Yàlla, bañ a tooñ, maandu, di liggéey, di jaamu Yàlla, da nga fees dell ak martaba. Kooku mooy Baye Moussa Seck. Canaba nungul nan ko martabaam ak cëram nag. Canaba nungul nan ko martabaam ak cëram. Ah, kon Serigne Ñambe, kooku mooy Baye Moussa. Ñu wax ci tuuti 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 ci mbiram. Bu ko defee kon mbokki taaliba yaa ngi nii, ñenn ñaa ngi ci biir dëkk bi, ñenn ñi yitte dab na leen ba yeewi, ñaanal nañ leen ñu yeewi ko. Waaye na nga xam ne tànti bii biig dafa feesoon dell ba ca buntu kër ba ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kon Serigne Ndiame, ñoo ngi sant mbooloo mi, di sant taalibe yi, ah, di la sant bu baax. Yow suñu mbokk nga, wax nga ko léegi, yow da ngay suñu mbokk. Di la yónnee nuyoo ci Alaaji Pape Gueye, Pape Mor Gueye, di ko siyaara, suñu xarit la bu baax a baax a baax a baax. Ah, Thiénaba TV, ah, yàlla na raw, yàlla na raw. Ñun de ko ñëw ci sunu ëtt nag, yëg ñu, ah, dinañ la ñaanal. Thiénaba TV yàlla na raw, ak Tawhid TV, ak lu mu moome, ak lu mu moome. Tubaarikàllaa, ñaan googu nag ngeen dem ca kaw a kaw. Waaye yi ñaanal nañ ko tam mboolem yeneen télé yi, waaye ku ñëw ci ëtt bii nag dañ lay jagleel ñaan nag. Tubaarikàllaa, kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Alpha, kàddu yi rafet na, fàttali nañu kan mooy Baye Sëriñ Moussa ak ni mu doon dundee ak ndono lim fi ba. Macha Allah, te yaakaar naa ni ñi jàkkaarloog moom muy waxtaan dinañ xam ni moom mooy Baye Sëriñ Moussa mu sotti. Macha Allah, yàlla na fi yàgg te wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ziyaare Thiénaba TV noonu rek lay demee, dugg ci kilifa yi, ñi nga xam ni seen tànk diis na ba mënuñoo agsi ci ñoom, ñu mën leen a nataal wan leen ko. Ñi nekk bitim réew tamit te fekk mënuñoo gàmmu si, xam ni lii moo xew ci biir Thiénaba. Thiénaba nii la ñuy gàmmoo, macha Allah, mu nekk loo xam ni lu yéwén la, mag ñi ñooñu ko tànnaloon. Kon xam naa ni ginnaaw bu ñu tàllalee loxo yi, sëriñ bi ñaan ba pare rek, Thiénaba TV dina yëkkatiwaat ay caméraam, continuer doxantu bi rek, dugg ci biir Thiénaba comme ni mu koy defee. Bëgg nañ daal, macha Allah, fépp fu kilifa nekk ñu dem dëkk ko micro, jàkkaarloo moom, jox ko cër bi mu ci war a am. Ndax damay wax ni Thiénaba TV, c'est la télévision de Mame Ahmadou Ndack Seck. Kon delloowaat ko njabootu Mame Ahmadou Ndak, loolu wàññiwul dara. Waaye nag ñu ngi ñu gunge Tawhid TV. Tawhid TV ñu ànd ci ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade. Moom bu ñëwee rek day ànd ak Thiénaba TV, lépp loo xam ne war na koo liggéey ci biir dëkk bi, mu bootu suñ ginnaaw rek, ñu ànd liggéey ko, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la. Loolu tamit waa Thiénaba war nañ koo xam, ñaanal waa télé boobu, macha Allah, muy télévision boo xam ni mu ngi émettre ca Dakar, macha Allah, di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la. Kon sëriñ bi, nga ñaanal ñu rek, bu ko defee ñu yëkkati jataay bi. Loo ñaan Yàlla na Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbil alamin. Def ñetti astaghfirullah, ñu ñaan Fatiha, Falaq ak Naas, salaatul fatiha. Billahi min asheytaan rajim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Qul a'uuzu rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffasaat.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.